Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Guy Marius Sagna di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, waaye tamit daal di nekk député biir Assemblée nationale, daal di nay tëkku waa régime président Macky Sall ak waa FMI, daal di leen di xamal que ne bor bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall di daan leb ci ndoddu sénégalais yi, te ñoom waa FMI ñu xamoon ko, buñ xalaat benn yoon askanu réewu Sénégal daal di leen koy fay. Si li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne lu leer ba am moom mooy que ne régime président Macky Sall dañ daan nax ak fen sénégalais yi jëmale ko ci bor boo xam ne dañ ko leboon seen tur, lekk ko ba pare daal di koy nëbb. Nee tamit ginnaaw ba waa régime président Macky Sall di daan amal li ni mel, waa FMI mi nga xam ne actuellement dañoo daal di taxaw temm ngir réewu Sénégal daal di leen di fay bor boobee, ne waa FMI moomee yëgoon nañ li nga xam ne moom la fi président Macky Sall di daan amal ak régime am, te moom mooy fen ak nax sénégalais yi. Ne ñooñee tamit dañ daan fen di daan nax sénégalais yi. Nee nag lu sabab waa FMI amaloon taxawaay boobee moom mooy que ne bëgguñu woon réewu Sénégal ay vrai patriote daal di nekk ci bopp réew mi. Waaye nee nag sëgëm lu waa FMI bëggoon mujjuta daal di antu, ndax changement daal dinay am ci réewu Sénégal, ne waa FMI daal dinañuy taxaw temm ngir réewu Sénégal daal di leen di fay bor boobee nga xam ne waa régime président Macky Sall ñoo ko doon amal ci lu neexul sénégalais yi. Nee nag waa FMI nañ daal di xam que ne askanu réewu Sénégal du askan bi nga xam ne moom moo leen di fayal bor boobee nga xam ne président Macky Sall ci banditisme la ko daal di amalee moom ak régime am. Ginnaaw li ni mel, ñenn ci cadre yu daal di nekk ci parti bii di PS, ginnaaw bañ lëkkaloo ñoom ak avocat bi ñu dippee maître El Hadj Diouf, daal dinañuy porter plainte kii di Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne actuellement moom mooy jiite parti boobee ñu dippee PS. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne ñenn ci cadre yu daal di bokk ci parti bii di PS dañoo daal di wax que ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye lenn rek moom moo sabab mu daal di nekk ki nga xam ne moom mooy jiite parti bii di PS, te moom mooy dafa daal di uutu Tanor Dieng ginnaaw ba kookee génnee àdduna en 2019. Ñoom ne si li ni mel nag, kii di Aminata Mbengue Ndiaye aku présidente intérimaire la waroon a daal di nekk, maanaam daa waroon a daal di donn Tanor Dieng ci benn diir, après ñu daal di amal ay élection, bu ko defee ñu daal di tànn daal di tabb ki nga xam ne moom mooy président légitime ci parti boobee di PS. Waaye ñoom nee nag daal dinañuy amal ay démarches ci biir parti boobee di PS ngir li ni mel daal di antu, waaye ñoom ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye da leen di koñe. Ne li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di lëkkaloog avocat bi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réewu Sénégal te muy maître El Hadj Diouf, daal di porter plainte kookee di Aminata Mbengue Ndiaye. Ñoom nee nag ginnaaw bañ porter plainte kookee di Aminata Mbengue Ndiaye, yoonu réewu Sénégal daal di leen di jox bés bi nga xam ne ñoom ak Aminata Mbengue Ndiaye war nañoo daal di taxaw daal di layoo jëmale ko ci lu sabab kookee di Aminata Mbengue Ndiaye ginnaaw ba mu nekkee présidente par intérim ba tey ci parti boobee di PS mu daal di siisu ci kaw bañ ne du fa wàcc ba faw. Ginnaaw li ni mel, ci élection yi nga xam ne moom lañ daan amal ci biir mairie ba ca Dakar ngir daal di tabb koo xam ne moom moo war a daal di uutu kii di Barthélémy Dias, bëri na woon lool ay lënc-lënc yu ci amoon. Bu ci jiitu moom mooy que ne ci dimanche gi kii di Barthélémy Dias dafa oote woon akub conférence de presse daal di ciy songu maire intérimaire bi nga xam ne moom mooy Ngone Mbengue. Ci li ni mel, kii di Barthélémy Dias ne buñ sukkandikoo ci code des collectivités locales ci bi nga xam ne moom la ñuy sukkandiku ngir daal di tabb akub maire ci réewu Sénégal, ne foofee buñ demee ci article 137 alinéa 2 dañoo daal di wax que ne akub maire ngir ñu daal di koy tabb bu ko daal di amal ci ay session, ne ci session ordinaire lañ koy daal di amal. Waaye ne kii di Ngone Mbengue di actuel maire intérim dafa daal di convoqué akub section extraordinaire ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo ko war a daal di utu ci boppu mairie ba ca Dakar. Nee nag kookee di Ngone Mbengue bu amalee li ni mel na daal di xam que ne ci jalgati yoon la ko daal di teg, ne tegu ko ci dëgg waaye itamit tegu ko ci yoon. Waaye tamit kii di Barthélémy Dias daal di wéyal ne keneen tamit ku daal di bokk ci opposition bi Dem daal di uyu ji kookee di Ngone Mbengue ci oote boobee mu daal di oote, ne tamit kookee daa daal di nekk ci illégalité. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne am na ñoo xam ne dañoo daal di nekk ci opposition bi ci réew mi di Sénégal. Bu bëccëgee dañuy wootewu que ne ñoom ci opposition bi lañ daal di bokk, bu guddee ñu daal di bokk feneen. Lu sabab nag kookee di Barthélémy Dias yëkkati woon kàddu yooyee moom mooy que ne ci vendredi bi ñu génn, avant moom muy daal di amal conférence am de presse boobee ci dimanche gi, daa amaloon akub réunion secrète moom ak waa parti bi di Taxawu Sénégal ak waa parti bii di APR. Si li ni mel nag, sàkkuteefu Barthélémy Dias da ko jëloon daal di koy jëmale ci waa parti bi di Taxawu Sénégal, bëggoon ñooñee à travers maire intérim bu ñu daal di samp ci biir mairie ba te muy Ngone Mbengue, ñu daal di bañal préfet bu Dakar sàkkuteef bu mu amal jëmale ko ci Ngone Mbengue, te moom mooy mu daal di samp akub session extraordinaire si bi nga xam ne moom lañu war a daal di tànn ki nga xam ne moom moo ko war a daal di uutu, moom moo may di Barthélémy Dias. Si li ni mel nag, conseil yi fa ëppoon te mooy ñu féete woon ak moom, te muy waa Sénégal bu ñu bokk ak waa APR, dañoo bëggoon kookee di Ngone Mbengue bañ a oote session extraordinaire boobee nga xam ne si lañ waroon daal di tabb kuy uutu Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar. Si li ni mel nag, waa parti bi di Taxawu Sénégal dañoo d'accordoon ñoom ak waa APR ak waa Sénégal gu ñu bokk que ne session extraordinaire boobee duñ ko daal di oote. Waaye nag ginnaaw bañ demee ba ci ngoon a ngoon ga la waa Taxawu Sénégal oowaatoon waa Sénégal gu ñu bokk te Barthélémy Dias di ko daal di jiite, daal di oowaat tamit waa APR, daal di leen di xamal que ne ndogal luñ jëloon ci réunion bi ñoom daal di nañ ciy raxasu ba daal di set wecc. Seen maire bii di Ngone Mbengue dina continuer daal di oote session extraordinaire ngir ñu daal di tabb ki nga xam ne moom moo war a daal di uutu kii di Barthélémy Dias ci bopp mairie ba ca Dakar. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Barthélémy Dias meroon ba fut jëmale ko ci taxawaay bi nga xam ne waa parti bii di Taxawu Sénégal amaloon nañ ko jëmale ko ci jëmmam. Ba tey ci élection yi nga xam ne moom lañ daan amal démb ci biir mairie ba ca Dakar, juróon na akub jàppante bu ponkal ci biir parti bi di Taxawu Sénégal, ndax ñenn ñu nekkoon ci biir parti boobee di Taxawu Sénégal dañoo jàppoon que ne Ngone Mbengue di maire intérim moom lañ waroon a daal di jiital ngir mu daal di nekk seen candidate ci élection yi ñu waroon a daal di amal, ndax ñoom seen biir parti boobee di Taxawu Sénégal dafa am benn jurisprudence bu fa daal di nekk, te moom mooy que ne kii di Khalifa Sall, ginnaaw bañ foqate woon mandat wu maire bi en 2018, ku ko uutu woon ci mairie bi du woon kenn ku dul Soham Wardini, mu nekkoon maire intérimaire am. Donc ñoom ne sëgëm kii di Ngone Mbengue moom mooy maire intérimaire, nañ ko daal di bàyyi mu daal di nekk candidatu Taxawu Sénégal. Waaye tamit ba tey ci biir parti boobee di Taxawu Sénégal daa am ñu gisoon que ne kii di Babacar Mbengue di maire bu Hann Bel-Air, kookee moom moo daal di ëpp charisme, ëpp taxawaay kookee di Ngone Mbengue. Donc kookee di Babacar Mbengue dañu waroon a daal di jiital def ko seen candidat. Li ni mel nag moom moo sababoon ñaari camp amoon ci biir parti bi di Taxawu Sénégal. Waaye nag kii di Khalifa Sall mi nga xam ne bitim réew la nekkoon, ginnaaw ba mu fa bàyyeekoo ba daal di ñëw, daal di nay mujj tànn kii di Ngone Mbengue ngir mu daal di nekk seen candidat ci élection yi daan amal démb ci biir mairie ba ca Dakar. Ci élection yooyee nag, ginnaaw bañ ko amalee ba noppi, mujj woon nañ daal di tànn daal di tabb ki nga xam ne moom moo daal di uutu kii di Barthélémy Dias ci boppu mairie bi, te kookee du kenn ku dul Abbas Fall mi nga xam ne parti bii di Pastef la daal di bokk te mu nekkoon akub ministre ci biir gouvernement bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.